Dañ may rescindre léegi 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 léegi. Su ngeen mënee dugal good live te ngeen tapoter live bi, ngeen sarax ma ngir Yàlla ak yonent bi, dama leen koo ñaan, dimbali leen ma parce que signalé nañ ma. Sarax leen ma lillahi wa rasulihi, dimbali leen ma rek parce que sama xar kanam feeñul te mun mënu ma fee indi sama photo, ndax ki ma bëgg a waxal moom laa fi mën a indi photo, parce que dañooy soxla sama image moo tax. Yow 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 yow, non non, seet tet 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 tet, man dama jommi sax. Non, man récépissé falu ma, lépp lépp rek ci rëy la ko jëmee, lépp ci rëy la ko jëmee. Man récépissé bi ñu dem abbi fee El Malick Ndiaye sax amutoon récépissé. Li ñu xam ci biir Pastef, Pastef li muy doxee nii dina yàqu, ci yàqu la jëm, ci lii la jëm. Yow ma ne la, yow cere ñeex ju doo ci 100 francs, doo ci fukki dërëm. Li ma liggéey ci martyr yi, li ma liggéey, li ma def lii, li ma def lee, dama ne 2027 nga xam ne lépp dëgg la. Na nga gën a dëggal sa bopp nag, dem ak sa coalition. Ma ne Moustapha Diop Walfadjri, ana Moustapha Diop? May tapote leen live bi, du ngeen tapote live bi, sarax ma te Yàlla tax. Dama ne Moustapha Diop, peuple Sénégal fier nañ ci yow. Bépp question bu nit war a laajte te mu jëmoon ci lu ñu war a laaj, laaj nga ko. Bravo Moustapha Diop, journaliste nii lay mel. Sénégal yépp fier nañ ci yow, barki Seydina Mohamed. Waaw, merci beaucoup. TikTok bu la neexee sax daggal daggal sama compte bi, sama yoon nekku ci, sama yoon nekku ci. Lu la neex defal TikTok, sama yoon nekku ci, lu ma neex laay wax. Soo paree boo la neexee tëbalal compte bi, yaa xam yaa ngi may dégg. Nit doomu aadama moo jafe. Lii moo tax nit ki mu ba àddina di tukki, man de xawma kan, mais ba àddina di tukki laa wax, ñu may dégg te siq ak man dara sax xam nañ ci dara. Du ma am ba àddina di tukki, du ma am ci nit confiance 100%, 50% rek. Barki Seydina Mohamed, su coolee ma nanguwaat 50 yi téye, billaahi wallaahi tallaahi. Waaye 100% amul mbindeef muy dox ci kaw suuf mu may ci am confiance. Mbindeef nag laa wax, mbindeef nag laa wax. Quel doomu aadama Bassirou Diomaye Diakhar Faye, quel doomu aadama. Yow yaa war a toog ci kanamu àdduna bi yëpp, ñëpp teg la bët, ñëpp xam li xew diggante 2024 ak léegi. Nga nekk ci biir kaso bi, Ousmane Sonko génn tànn la, ñu campagne la, yoroo fukki dërëmu Mali, nga yor ay bor ci biir réew mi. Soo ko fayitoon da ngay delluwaat kaso wala ñu saisir say kër. Nga ne yow fàtte nga loolu ci diggante bi yépp, naan Sénégal soxlawul Messi, soxlawul Cristiano Ronaldo, soxlawul lii, soxlawul lee. Projet bi du nit, projet bi nit la, projet bi nit la. Nit ñi topp ñu leen, yéen topp ñu leen. Benn nit lañ topp muy Seydina Ousmane. Kooku moo ñu jaay projet bi, wax ni lan mooy projet bi carrément, ñu mën ci yéen. Yow rek, yow waxuma la dara, yow ku mënta nekk maire rek njaga ñaaw, mën nga lijjanti projet di ko wax ni ñi muy dugg seen bopp yi. Yow ñaari baat yu bokk ndey ak baay mënoo koo wax. Moustapha Diop di la wax, di la laaj question, naan la nga naan ko ay mu ne la te li la Moustapha Diop laaj dafa leer, adduna bi yëpp ñoo ci teg seen bët, adduna bi yëpp ñoo ko gis, ñoo ci teg seen bët. Moustapha Diop ne la dañoo gis ne ci sa biir gouvernement am na ñu ci nekk ay DG, nekk lépp di wax lu ñaaw lu nekk Ousmane Sonko te dara fekku leen ci. Nga naan ko yow sa télé boobu am na ñoo xamante ni foofu la ñuy ñëwee seen télé bi di ma ci wax lu ñaaw. Cheikh Bara Ndiaye ngay waxal loolu, Cheikh Bara Ndiaye moo ko moom. Cheikh Bara Ndiaye mooy gayndeek Ousmane Sonko gi. Nga naan ko am na ay DG yoo xam ne ànduñu ak man, doo leen dàq, dàq leen. Ma naan ay premier ministre benn fonction la rek, décret rek. Su ma demee ba amatuma ci moom confiance dama koy dàq, dàq ko. Soo ko dàqee gis musiba. Yow loo liggéey, loo fi liggéey, loo fi liggéey lu dul ñun rek nga teg coono ñun patriotes yi. Fu ne nga dem, bërki dem boo ñaaw nga dem Kenya xawma naan ay Jomo Kenyatta xawma lan ak lan ak lan ñuy defar di jël chaque jour boo génnee ñu defar sa image. Dañoo défendre def. Yow yaa tax ñu ñuy saaga suñu ndey yi guddeeg bëccëg, di ñu wax amoo charisme, amoo lii, amoo lee. Yow ànd ak yow ni mu sonn, ni mu méttee, ànd ak yow moo gën a métti ci àdduna. Barke alxuraan, Ousmane moo la gën a noppale. Ousmane car macha Allah am na charisme, jantal na, xam na, mën na wax, xam na li mu war a wax, ak a neex a jaay. Kooku moom mooy jaay boppam sax pro, mais yow jaay la moo gën a jafe ci àddina. Yow alhamdulilahi rabbil alamin, Bassirou Diomaye Diakhar Faye bañ tàqali ko.
Alhamdulillahi rabbil alamina. Yow ba ñu tàqalikoo nga jël gauche, ñu jël droite. Sant nañu Yàlla ba ñu tàqalikoo ak yow, parce que yow yaa gën a mën a indil nit problème ci àddina. Foo dem, dem nga fi États-Unis naan xëy naan ay waa ji Trump sa kër gi Sambata Ndiaye Demba Diop dañoo défendre, défendre, défendre ba sonn. Yow xam nga ne bu doontoon ak Ousmane Sonko, yow ñun lu lay doyee? Yow da ñoo mën a mat kilifa. Yow fan ngay jaar ba doon mat ñu kilifa? Yow fan nga mën a jaar ba mat ñu kilifa? Yow su doon ak Ousmane Sonko, ñun dañ lay xam. Yow sa waa dëkk sax nanguwuñ laa def maire. Nga ñëw toog ci kanamu askan bi naan Pastef, may wax mu naan Pastef li koy yàq mu ngi ci biir Pastef. Pastef léegi mu tas. Yow lii laa lay wax, lii la dal moo dal, moo daloon Abdou Diouf, moo daloon Ablaye Wade, moo daloon Macky Sall. Loolu moo la dal guddi yi ñu toll nii. Ñooñu nag dem nañ ba ci seen fin wu mandat di soog a comprendre. Yow nag yaa ngi ci sa commencement mandat, loolu dal la. Abdou Diouf dem na ba toog fi naan musuma xam ne mbuusu meew juróom am na ci réew mi. Ablaye Wade bi muy waajal nand li xew ci biir réew mi, fekk affaire yi jeex na. Macky Sall noonu la fa demee woon, yow it noonu la fa demee. Yow fi ñu toll nii dugal nañ ci sa bopp bi ne Sénégal yëpp may wax mu naan attaque yi may attaque Sénégal yëpp na métti. Ban Sénégal la métti? Ñun métti wuñu, ah, ñun patriote yi métti wuñ de, métti wuñu. Yow génnal. Yow Sénégalais yëpp di wax workat nga. Sénégalais yëpp a ko wax, ñëpp a ko wax, ñëpp. Pour yow ba léegi yaa ngi am benn aura, yaa ngi nekk benn gentle brother, yaa ngi dox sa gis, yaa ngi dox sa dox, yaa ngi nekk la ilaha illallah. Siru boobu rocceeku na, yàgg na. Sa interview bi dafa gën a leeral lu bari. Ndekete yow da ngaa nekkoon ci biir Pastef di gas say kamb di ko pëtëxal Ousmane Sonko. Da nga doon dem ba récupérer ponkal yi nekk biir Pastef yëpp, cellule yi ngay wax yaa ko sampak, mouvement jeunesse beeg lépp, loolu nga ci pare woon. Récupérer nag ba toog ba jekk nag ne voilà Ousmane nag léegi xam nga lan laa bëgg, kaay ñu waxtaan. Léegi nag moo daab ay GPS, doomu daara, Sambata Ndiaye, Demba Diop, yooyu yëpp léegi bokk nañ ci sama coalition bi. Léegi yow da ngay ñëw ñu ànd liggéey wala nga seet noo def. Alhamdulilah ba Ousmane teel a comprendre lépp, jël la yóbbu la ca àll ba. May leen ma tuuti, déglu leen, déglu leen. Lii ay waxam la, du samay wax. Déglu leen ko yéen ñëpp nag. Après damay tijji demande, yéen ñëpp ngeen yéeg, kenn ku nekk wax sa xalaat. Mais bu ngeen tàppatewul du ma ko tijji, dama koy tëj, damay tëj laay fi dem tëddi nelaw. Déglu leen ko, déglu leen ko.
Ñu ne parti bi dañu am déficit de notoriété parce que 2012 amoon na ay candidats yu am dara te dañuy renforcer wu fii ak 2019 te il faut que ñu dab leen. Ñu ne ñu bâtir parti bi autour d'un individu, d'une personnalité. Ñu jox ko président Ousmane Sonko, mu def ci liggéey ju mat, mucc ayib, am ci mérite particulier, mat liñ ko doon doy. Il faut reconnaître à chacun son mérite. Pastef nag dem nañu ba jëmi jamono, parce que maa ngi fàttaliku bu ñuy def la présentation du livre Solution pour un Sénégal nouveau, man mii lañ tegoon ci sama loxo.
Man li moo ma métti, li moo ma métti ci ay biir waxam. Man mii, man mii lañ defoon lii, man mii, man mii maa defoon lii, maa sampoon mouvement bii, man maa defoon lii, man maa defoon lii. Ba kañ? Man, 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 ba kañ? Man maa defoon lii, man maa sampoon lii, man maa sampoon lee, man maa defoon lii. Waa léegi wax ñu li nga def, ñun ñu delloo la ko. Yow loo mënal sa bopp? Yow cotiser sax, cotiser sax dañ la koo defal. Cotiser. Man, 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 man maa defoon lii, moi, moi, je peux, moi, lépp ci yow lay dellu si waat. Yow da ngaa rëy, lépp ci yow lay dellu si waat. Yow yaag Macky Sall yéen a yem. Yow mii yaay copie Macky Sall, kiif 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 kiif. Biñ fi demee fii lañ dem di xeex ak Macky Sall, coow li bari, Covid 19 bi ak problème mu Ousmane Sonko yi. Macky Sall génn naan fàtte ngeen ceeb yi ma leen fi mayoon. Waaw, ah Sénégal li ma fi def, man, man. Yéen ñaar yéen a yem, mburu foofu ko fëriñ. Yow rëy moo la jàpp. Moi, je fais, je me lis, je me lais. Yow lépp ci yow la bëgg a dellu si waat ngir Yàlla ak yonent bi. Mbir mi du yow, mbir mi du yow.
Yëf yi dafa am borom, borom dafa am tur. Ku sell ki la tudd, Seydina Ousmane Sonko mu sell mi la tudd. Kooku mooy borom yëf yi. Kooku la Yàlla jox lépp, teg ko ci loxoom, mu jël compal la ci ne la am, demal nga toog ci kanamu àdduna bi yëpp. Bi ñuy présenter livre bi la ma waa léegi, voilà, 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 voilà. Waa léegi ñëw naa, ñëw naa. Léegi xaaral ma laaj la benn question, Bassirou Diomaye Diakhar Faye, yow laa koy laaj, est-ce que di nga ma ci tontu? Ba ñuy présenter livre bi, bañ koy présenter la, kan moo toogoon di ko présenter? Yow la woon? Dama lay laaj, kan la Cheikh Yérim Seck doon laaj? Kan la Maïmouna Ndour Faye doon laaj? Yow la. Kan moo la gis ci kaw scène bi? Est-ce que yow la? Waay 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 waay, sëñ bi, bu ñu sonal nag, bu ñu sonal, bul ñu forcer sa bopp, bul ñu forcer sa bopp. Yow da nga demoon ba ci biir nga commencé di am sympathie sénégalais yi, commencé dox ci mbedd yi, di wàcc ci tëli bi, nit ñi di yuuxoo Diomaye, Diomaye, nga yaakaar ne affaire bi yaa ko téye. Sa waay ne la rochette mbir yi, ne la kaay, hee, ku baax, defal ndànk, yaa ngi accéléré mbir yi, di yow daa am borom. Borom kii la, man la, man la Seydina Ousmane mu sell bi. Loolu ngay métti, loolu moo tax ngay xataraayu. Loolu du moom, c'est pas les marabouts, c'est Dieu, Yàlla la. Laaj kay, da ngay téléphoné Yàlla, woo ko téléphone, ne ko waa ji li mu am ci biir réew mii daf maa jaaxal, dama bëgg nga dimbali ma ci. Loolu nga koy wax, waaye mbir yi du kenn, Yàlla la. Voilà, nañ ko continuer déglu, tapoter leen live bi, jàpp leen ci te Yàlla tax.
Organisation de cette cérémonie de bout en bout, mu ànd ceeg ñoom El Malick ak ñeneen pour ñu matali ko. Dañu dem ba dem 2019 ak radiation bi, di dem 2018, gars yi commencé tamit bëgg a andi personnification, parce que boobu fekk ne leader bi amoon déficit de notoriété, mu ngi commencé jël envergure bu mag. Waaye mu doon ko lucide, mu waxoon ne Sénégal soxlawul messie, soxlawul tamit héros, soxlawul yonent, soxlawul héros.
Dégg nga?
Lu mu soxla mooy.
Soxlawul messie, soxlawul héros, soxlawul yonent, soxlawul lii, soxlawul lee. Ma ne la, waxuma la Sénégal de, mais Afrique moo soxla. Afrique moo ko soxla, moom Ousmane Sonko. Yàlla yabal ko ci Afrique, ne ko demal, li ngay bañ a dégg da nga koy dégg par force. Ci barke Ousmane Sonko nga faloo, ci ngay dund guddi yi ñu toll nii. Soo sa salaire bii bo dangaa war di joxe àllarba. Yéen, waxuma yow de, li dalee ci yow mii président bi ba ci DG bi gën a tuuti salaire, ba ci DG bi gën a tuuti salaire te bokk Pastef laa wax. Su ngeen liggéeyatee ba weer bi dee, ngeen fayeeku salaire, àllarba ngeen war a joxe àllarba. Àllarba dem ba ci ku sell ki ne ko hé, ñun kat ginnaaw Yàlla buñ fayeekoo yow la de. Dem ne ko am ku baax, yaay suñu kilifa, am àllarbaa ngi nii. Yéen fu ngeen toj? Yéen fu ngeen toj? Yéen solu sax munu leen ko woon. Sénégalais xamuñu leen, toju leen fenn. Yow jikko yi nga xool bu tuddee ko sa doomam, ndeke yow da nga doon teg ay deal. Barki Demba Njaay nga tuddee yaayam doom, ndeke yow gëmoo ci ñaari salaamaaleykum. Nga naan léegi li ñuy doxal nii projet Pastef la. Yow projet bi kañ nga wàccoo ak moom? Liñ waxante woon ak askan bi yépp nga dindi ko teg ko fële. Sa soxna léegi laa romb ci Facebook bi mu naan mu ngay teg première pierre. Sa soxna, sa soxna léegi, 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 moment bi ngay def yow, moment bi ngay def ay bi ngay def interview, ci la yoxosuwaale dugal ko ci page Facebook am. Xaw ma Mari Xoon la tudd, xaw ma, waaw, mooy aawa bi, yaay Sonko mu ndaw. Léegi, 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 léegi laa wax, mu dem, mu ngi ci page am léegi. Ñun ñu doon xeex fondation ci kanamu àdduna bi yëpp, ñëpp teg ci seen bët. Nga ñëw samp sa ko fondation, ñëw naan projet bi mu ngi mars, projet bi mu ngi def lii la. Yow loolu ñun loolu ci projet bi la bokk. Ndax loolu ci projet bi la bokk ba nga ne yow yaa ngi léegi ba léegi biir Pastef, dem di jël ay saaku ceeb, ay camion ceeb, di yóbbul ay kër diine, di ko jox ay doomu Seex Muhyiddin Samba Diallo, ba mu la koy wax, ba mu la koy delloo. Est-ce que loolu ci projet bi la bokk? Yónni Aminata Touré muy dem ba Lambaay, Lambaay dëkk ñoom mbay wëndeelu ci jàng ya, muy séddale ay enveloppe ba ñu filmer ko ba àdduna bi yëpp teg seen bët. Loolu ci projet Pastef la bokkoon? Déedéet, Pastef musul nangu loolu. Kon yow bokkatoo Pastef, yaa fa bàyyi sa bopp nag. Waaye xam nga ne Ousmane Sonko moo la dàq damyee 100 000 ñaaw.
Yëy ba yëy yaxu bukki, yëy nga yaxu yëykatu yax. Yow xam nga ne boo toogee ci kanamu àdduna bi nga ne da ngay jéem a diaboliser Ousmane Sonko, xam nga ni yow amul, yow pour man sax da ngaa loolu gàtt xel la. Te nag dafa am yoo ciy dugal ci biir, mooy maanaam di ko tàgg, di ko gërëm, waaw, ku am loyauté la, ku def lii la, après pour mën di jàllale say message. Déedéet, yooyu du jàll. Te bis bu ñu demee élection di nga xam ne lépp dëgg la. Pour yow sa sortie bii dina tax sénégalais yi am benn sentiment wala yërëm la wala lii. Non, man dañ may attaqué, réew mi yëpp la naqari, attaques yi ñu may attaqué, mais garaawul ci yéen Moustapha Diop ci seen télé bi lañ may attaqué. Hey, yow bi nga wàccoo ak projet Pastef dafay yàgg. May wax mu naan ñu base militaire yi waxoon nañ ne dina fi jóge, jóge na fi. Yow bu doon yow kese la, yow bu doon yow ak yow kese la, waxuma base militaire de, waaye adduna bi yëpp dañuy am base militaire biir France, biir Sénégal, ñëpp ñëpp. Yow bi affaire yi di tàng, Ousmane Sonko di génn di def ay sortie TV5, di dem fu nekk ci àdduna bi, nga ñëw naan ñu ay yow lan nga mën a wax ci kan? Yow ban fit nga mën a taxaw jàkkaarloog ñi nga xamante ni ñooy Occident? Yow ban fit nga ko mën a am? Lan moo la ko may? Dafa am ku nekk ci sa ginnaaw, kooku moo lay yokk fit. Nga naan li may liggéeyal, su ma demee ba gis ne man ak moom mënatuñu def, dama koy dàq, parce que maa ngi nii am naa sama coalition, mais am na ay DG ak ay ministres yoo xam ne maa ngi ñoom ñooy toog benn table de benn table, mais conseil des ministres, mais ñoom ànduñu ak man. Nu ñu ànd ak yow? Yow kuy ànd ak yow? Yow benn ministre ànd ak yow di muy As Abdourahmane Diouf, mënut a gañe këram. Benn ministre ànd ak yow muy Abdourahmane Diouf ak Serigne Gueye Diop, ak Serigne Gueye Diop ñoo ànd ak yow, te ñooñu mënuñu gañe seen kër yi. Seen kër yi laa la wax, seen biir kër yi, bu ñu fa demee élection mënuñu koo gañe. Serigne Gueye Diop sax xaw na tane, Abdourahmane Diouf lu mu mës a gañe ci biir Tëngéej? May wax nga naan ñu ay ngor la, ngor la moo tax ma jàpp leen. Ngor kay xanaa ñun ngay wax, ñun ñooñu dañ laa cotiser. Li nga ñu waxoon nga génn ci ba mu set wecc, war a def réforme ci justice bi, defoo ci dara. Ñëw naan ñu fii la xar yi jaar, fii la bëy yi dugg, fii la nag yi jaar. Sa soxna yi nekk ci biir réew mi mel ni ñoo ko moom, lu xew ñu tuddee leen, fu nekk ñu jëm fa. Li Marème Faye Sall daan def fii ci kanam tuuti ñu commencé di organiser ay mbaxalu tàkkusaan. Pastef laay waxal nag, yéen waa Pastef ak militants yi ak sympathisants yu Pastef yi, damay tijji ligne bi léegi ngeen yéeg. Du tey nag xàmmeewuma fii la bokk, fee la bokk, damay jël ñëpp. Ku fi tifaar dinaa la tifaar, ku fi saaga dinaa la tifaar, na leer nañ. Yéen militant Pastef yi, yéen laay waxal, yéen laay waxal. Ngeen bàyyi ci xel lii may wax bu baax a baax a baax a baax. Bassirou Diomaye Faye daf leen defi yéen ñëpp, te gor gor rek lay doon ba keroog muy dugg ci biir suuf. Nee na yéen mënu leen a jaay 100 000 cartes yu mat, waxuma la ak ay 1 million, parce que daf ne ñoom bu njëkk dañoo déclaré woon ne dañuy jaay 500 000 cartes, lu ñu jaay 100 000 kese lañ jaay. Liggéey bi nee na Pastef lii mu gis nii ci tas la jëm. Lii nag xam nga lu mu leen war a def? Yokku leen jom, daf leen war a yokk ngor, yokku leen taxawaay bu mat sëkk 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 ak barke, gën a taxaw ci ginnaaw ku sell ki Seydina Ousmane. Ngeen gën a taxaw ci ginnaaw ku sell ki Seydina Ousmane. Moom daf leen a defi. Gis ngeen lu ngeen di caaxaan, dégg ngeen li mu wax, mu ne li ko voteel moom 2 millions, 2 millions 400 la xawma. Nee na moom li ko voteel 2 millions 400 la. Mu ne te Pastef bëgg a jaay 1 million carte, kon yéen 1 million 400 yi fu ñuy dugg? Loolu mooy mu ngi wone ne ñi ko voteel duñ ay nitu Pastef. Léegi nag yéen a ci des, kuy jigéen, kuy góor, kuy sympathisant, kuy mag, kuy xale, kuy ndaw, ku mësta am carte Pastef, ku mësta am carte Pastef, su carte yi commencé ñu koy jaay, demal dëggal sa bopp nga jënd. Waxuma la sax yow nga jëndal sa bopp yow kese, mais jëndal ba jëndal sa famille ak seeni carte d'identité. Ñu won ko ne ko yow ñun ngay defi, ñun ngay defi ñun. Heure bu ñu commencé jaay carte yi, ñu won ko ne ko yow yaa waxoon ne Maa samp cellule bi, maa samp cellule bee, maa def lii, maa def lee, man maa def lii, man maa def lee. Moom nee na bëgg nañu wax ko li mu def lu baax, waaye moom bëggul kenn wax ko ne ko yow Ousmane Sonko moo la fal. Moom lii lay bañ a dégg. Moom nee na Yàlla mooy fale, moo ko wax de. Nee na nguur ci loxoy Yàlla la nekk. Képp koo xamante nii nag amoo carte de membre, ñu commencé jaay carte yi, demoo jënd, yaa ngi dooleel Bassirou Diomaye Diakhar Faye. Maa ko wax, kullu kuy patriote nag, amoo carte de membre, ñu commencé jaay carte yi, nga toog di seetaan, dafa mel ne yaa ngi dooleel Bassirou Diomaye Diakhar Faye, ndax daf ñoo defi, daf ñoo defi de. Te ñun kenn mësuñu jam naa ni Macky Sall bi mu fi nekkee def na lu ko neex, dañ ko fee jële mu tëb dem yoonam. Kon ñun ñëpp nañu taxaw. Ku waxuma la yow rek nga jënd nag yem ci, jëndalal sa ndey, jëndal sa baay, paa bi, mère bi yëpp, jëlal seen carte d'identité, dem enregistré ko, jëndal leen carte. Sa rakk bu jigéen bi, soo fekkee genre konaa gi la, nga jënd ba jëndal sa gel, comme que ñoom dañu am jabar ba pare am gel, moom kona genre konaa gi, nga jëndal sa jabar, jëndal sa coro, jëndal ñëpp. Jigéen ñi yéen ngeen ñeen jënd, imposer seen far yi ak seen jëkkër yi ñu jënd ay carte. Ku ci am doom jëndal ko. Ñu dem ñu relancer défi bi, ñu won ko ne ko yow Yàlla moo la ëpp doole, Yàlla moo la ëpp doole. Ndax moom li mu doon def mooy ndekete dafa li mu wax ne moom génnul biir Pastef, moom tas Pastef moo nekkoon kiyam, tas Pastef moo nekkoon, loolu moo nekkoon mbiram. Yàlla moo sottilut, Yàlla moo yee Ousmane Sonko ne ko jugal, sa biir kër gi am na ko koy yàq. Ndekete boobu Ousmane Sonko moom mu ngi liggéey ba ay 2 heures du matin di wàcc, xamul li xew ci réew mi. Léeg-léeg mu génn ñu naan premier ministre baa ngi njàpp, ndekete yoo Ousmane a ngi lijjanti det kase bi nan lañ koy faye. Moom boobu mu ngi ànd ak ndekete ay ñoom Baro, ay Hannibal Djim, Aljuma Sow, ñu ndekete ñu ngi taxaw pour tasaare Pastef, pour mun a dugg ci seen biir récupérer ko. Moom lii moo nekkoon mbiram. Yàlla moo ko weer, Yàlla moo won ci kanamu àdduna bi yépp ne kii nii nekk ci seen biir génnul. Man affaire bi billaahi yéen ñëpp a ci waroon a bàyyi xel, parce que mënul nekk nga am coalition, teg fa ay Mimi Touré, teg fa ñëpp, ba pare toog ci biir parti bi nga ne génnoo. Lan moo ko téye ci parti bi? Mu tey rek féddaliwaat na ko, nee na maa ngi biir Pastef, génnul Pastef, parce que cellule yooyu muy wax ne moo ko samp, liggéey boobu moom mu def, ñooñu la bëgg a récupérer, ñooñu la bëgg a téye. Kon DG yi ndaw yii ay ñoom ngañ dem ba ku ci jiite mouvement wala ku ci jiite dara ci biir Pastef, Bassirou Diomaye Diakhar Faye dal doon pare pour récupérer la, pour taxaw jël li ñuy yor. Li tax mu des ci biir Pastef du pour dara, du question de da ngay war Ousmane Sonko moo tax nga des ci wala déedéet. Lenn moo ko ci ñoroon mooy mu tas biir Pastef, te ba léegi ci la nekk, parce que ñi mu nekkal def leen ay conseils ñu jege ko, moo leen moom la ñuy yabal ci GPS yi, ñuy xuloo di indi ay coow, kii di nettali jëm côté bee, kii di nettali jëm côté bee. Nit soo ko bàyyee da nga koy bàyyi àddina, bàyyi ko àllaaxira. Soo génnee ci moom da nga koy génn ci moom ba mu set wecc. Maa doon ànd ak yow, gisatuma sama bopp ci yow, ma bàyyi la àddina ak àllaaxira. Mais bàyyi naa la waaye bàyyiwuma la, maa ngi ci biir, damay ànd ak yéen. Lu ngeen def ci biir ma xam ko, jël samay pion samp leen ci seen biir, lu xew ma xam lan ngeen di def. Lii moo nekkoon biram, lii kese la soxla woon. Yàlla moo def nag mbiram antuwul, Ousmane Sonko génn toj ay affaire am. Léegi nag ñun patriotes yi ñoo war a taxawaay beneen taxawaay. Booy fils maa lay jël léegi, xaaral. Ñun patriotes yi ñoo war a am beneen taxawaay nag. Instant bii may wax ak yéen, ku ci amoon nit muy patriote comme yow ngeen jote, baalante leen àq, te xam ne benn noon ngeen am, benn adversaire ngeen am ci seen àddina, mooy ki ngeen doon xeexal pour dugal ko ci biir palais bi. Divergence yi ñu amoon ci suñu biir ñunu neen, ku ci nekk na jox sa moroom loxo ne ko maa ngi jégalu, ndax maa ngi yow dañoo am combat bu ñu jëgtal, te combat boobu buñ ko essayé mooy échec nañ suñu àdduna. Mooy waa ji dina taxaw bàkku ne gis ngeen li ma leen waxoon, kii falu ma, yéen falu leen ma, Yàlla moo ma fal. Te loolu suñu defet lay doon. Ñun ñëpp nañu ànd bokk ndey, bokk baay, bokk même combat bi, mooy won ko ne ko ñun ñii ñoo la faloon.
Te xoolal, dinañ ko def lu métti. Barki Seydina Mohamed du caaxaan. Fii nag xoolal, képp ku fi yéeg, damay tijji ligne bi, képp ku fi yéeg di bann ay bët ne da ngay jooy, ñun deelewuñ kenn ba kenn di jooy. Deelewuñ kenn. Ku sell ki lañu am, mu nga këram, mu ngay tëdd di nelaw, yëgul sax ne waajaa ngi wax wala kii. Ku am ay solution nag wala ku ñëw di wax luy rassembler, lu ñuy boole, yéegal. Waaye ku fi bëgg a nekk fii di triste, ay waaye man de dima tiit, damaa def lii, toogal ci suuf. Ku ko fi def dinaa la buddi ci suuf, daane la ci suuf. Na leer. Ku am sa affaire émission yooyu, téyel ko sa bopp. Dañoo nekk ci combat. Ku soldaar bu jóg taxaw pour ñu ànd pour ci combat bi, ñëwal. Ku fi nekk nag, ay waay Pape Ndongo, surtout nag yéen jigéen ñi, damay teel a avertir. Ay waay man ni ma jaaxle, ay àdduna, ma ne la deelewuñ kenn, deelewuñ kenn, deewu fi. Dañoo am lu ñu jubtal. Na leer nañ. Voilà. Ku fi am sa émission yooyu, toogal ci suuf. Ku am nag idée boo mën a indi pour luy tax ñu gën a am ndam, ñëwal. Wasalaamaaleykum wa rahmatullah. Maa ngi tijji ligne bi nag. Voilà, na leer nañ. Voilà, kenn jooyu fi, kenn deewu fi, kenn amu fi benn problème. Voilà. Voilà. Def leen demande, def leen demande, def leen demande. Ku bëgg a yéeg rek defal demande. Ku bëgg a yéeg defal demande. Tijji naa demande yi wala demande yi tijjeeku na wala tijjeekul? Waaw, tapote leen ni mu demee nii. Ah, non, tijji naa ko. Barki sama papa, tijji naa ko. Xaaral, fi may envoyé demande sax nangul tijjeeku. Hee Yàlla, xaaral, am na ku defoon fii demande, xaar ma jéem koo jël ba xam bu njëkk ba. Ah voilà, la Sénégalaise, voilà, merci beaucoup la Sénégalaise. Waay, jàmm ci yow, kenn du yow.
Pape.
Booy fii sa écran bi dafa lëndëm crise. Et Princesse 3, ziar naa la. Dégg naa ko mu naan ay affaires yi warut a demee noonu. Yéen ñëpp seen écran bi dafa lëndëm. Waaw, ñëw na, instant bi ñëw na.
Pape.
Voilà, waaw fils.
Man daal ndekete finalement man ndekete ay extrait laa doon seetaan, mais léegi damaa kontaan, Pape. Xam nga lan laa comprendre?
Waaw.
Non, patriote yi nag dama leen di masawu parce que nag il faut ma wax ak yéen. Fi Pape daane de laay commencé. Dem naa ci panelu laa carrière, fa laa jógee. Xam naa dinaa wër panel yu bëri wax ci. Mais triste triste bi ngeen nekk.
Waaw, léegi da ngay wàññi sa sàq mi ba pare. Pape, maa ngay ziar ah.
Delloo ziar, borom gile yi, maa lay ziar bu baax.
Ida ma yàqal. Man meruma, man meruma.
Non, man meruma de, man damaa kontaan kay. Ay ree laa doon. Pape moo ma doon reeloo, Pape Ndong moo ma doon reeloo.
Demande yi tijjeekul ah.
Damaa ree ba bëgg a dee. Demande daa man dikkee dugg de.
Pape, bi nga man bi.
Waaw fils, ñëwal, waaw.
Di concurrencer le président alors que mi ngi ci premier mandat am. Maanaam moom leeral na ni moom ndeke li mu yàgg bëgg di ko rêvé di ci dox, li indi tappale mi yëpp mooy dafa bëgg un second mandat.
Waaye loolu la bëgg.
Benn Pape, ndekete li ko tax a génn yëpp, xam nga lan la? Modifié nañ le code électoral.
Waaw.
Mu metti ko lool, mu mere waa Pastef lool.
Exactement, loolu da koo métti quoi, daf koo métti de.
Xoolal, 95% génn bi looloo ko indi.
Léegi nag
Parce que wax na leen ne gisuma fi lu fi jar yàkkamti.
Léegi mere gi mu mere waa Pastef, mere gi mu ñu mere, jàpp ni ñu ngi koy yàqal, te yàqal nañ ko sax, jeex na ci deuxième mandat, ci second mandat bi mu bëggoon, parce que Ousmane candidat moom mooy mat na.
Mu ni xaaral ma jénn.
Nee na moom ne nee na bu ko Yàlla jeexalul du jeex de, te am na fu mu koy.
Oh Ida, ba buñ sérieux waay, Ida, Ida, nañ buñ sérieux. Xoolal, dafa am patriote buy nekk yoo xamante ni moom.
Hôpital du ko faj, ma ne la taalay rey. Hôpital du ko faj.
Jalousie day rey.
Kan mooy teg lii?
Waaye borom live bi nga am ko teg lii, waaye yow ma sama yoon dafay nekk tey.
Wallaay doo branché de.
E waay.
Waay.
Man dama ne day rey te sëriñ du ko faj.
Kii dina xam ne xoolal lekk na avance bu mu xamul fu mu koy yekkale. Barke Alxuraan ko.
Kontaan naa. Kontaan naa ci yow. Kontaan naa ci yow.
Mais barke Alxuraan karim, xoola dafa défier patriote de, ne la yéen amu leen capacité jënd 1 million de carte membre.
Booy fils.
Non, du def yi, du def yi, yéen ay comprendre leen.
Je n'ai jamais eu un carte membre de Pastef, musuma ko am.
Defi wu leen. Diomaye Faye dafa mer meram jénn ni mer gi il faut mu sippi leen ko. Mais attends, seen micro anticorps.
Booy fils, kii sama jigéen la, waxal waxal après ma jox ko parce que balaa gars yi di ñëw. Yow continuer ba nga pare.
Jomaay Faye dafa Diomaye Faye dafa mer meram ni mer gi ni ma ko teg damay leen di yàq lu ne pour ñoom mer gi dem ci ñoom, ñoom ñu nekk fii di mer di lu ne pour ñoom mer gi dem ci ñoom, ñoom ñu nekk fii di mer di lu ne pour ñoom mer gi dem.
Waaw, nu mu demee nii?
Te gars yi may kii la le grand nañu ko waxtaane moo yegg ubbi micro bi. Mu naan mer gi nekk ci yoon mer ki non attends.
Waaw, ñëwal fils.
Diomaye Faye dafa bëgg ngeen mer. Lan ngeen di mer? Diomaye Faye dafa bëgg ngeen nekk fii di xonkali bët. Lan moo leen bett? Lan moo bees? Xamoon ngeen ni ñàkk, xamoon ngeen ni ñàkk nañ ko.
Barke Alxuraan.
Dafa ñëw tey wane soxoram ba pare di ruube. Nee na guide de la révolution amu fi, Pastef moom la, du ngeen dara, du ngeen tous, du ngeen rien. Loolu doo leen toog fii ree.
Barke Alxuraan.
Doo leen ree ngeen di xonkali bët. Dara beesul.
Seydina.
Voté bi ñu voté, voté bi ñu voté.
Waa léegi kan moo xonqali bët? Yow wóolu.
Non.
Fii kenn xonqali fi bët de.
Waaw, may ma xam naa bu baax li may wax. Li may wax xam naa ko, damaa jóge sànq ci panel gis patriote yi comportement yi ñuy am. Ñenn ñi bëgg nañ ko yàq lu ne, mais mais mënuñu ko ndax fii lañ nekk. Patriote yi ñu ci bëri ñu ngi fii ci laa bi, seen yaram bi seetaan nañ ko xaw na kii. Ba boo leen ñàkkee fayda ba Diomaye Faye mi mer mi jénn tax ko jénn tey mu ne da leen di jox mer bi ngeen fanaanoo ko, mais ñàkk ngeen fayda de. Génn leen ci loolu ngeen jibile. Ba pare gis naa ko muy soofantal quoi, naan non man sax réseaux sociaux yi du ma ko xaw a kii parce que ki ngay wax sax du ma koy day soob. C'est pas vrai. Ñu ngi koy bëgg a rey. Cheikh Bara ñu ngi koy bëgg a rey. Pastef ñu ngi koy bëgg a rey.
Bi muy tontu Moustapha Diop, Cheikh Bara la ci jublu.
Daf leen mere ñoom ñëpp, Walf ñëpp la mere. Moo tax mu ni c'est l'occasion, xaaral ma defante. Mi ngi bëgg a dee. Tey yéen a ngi fi teg ay photom naan xaw ma dafa coiffure koor xaw ma lan. Bu leen ko may dara. Moo tax ma ni kii kenn waru ko may jàmm muy féex. Focus ci kawam warul am jàmm. Te nag gën na leer ni ñoom Baro liñ doon wax moo leen ko doon wax loo.
Ah fils, li moo tax ma xalal. Merci, ñëw.
Ajuma Saw li mu doon wax moo leen ko wax loo.
Bilaay.
Li Cheikh Bara doon wax ni ba mu jàkkaarloo député yi moom la wax, ba mu jàkkaarloo maire yi moom la wax, bi mu jàkkaarloo le bureau politique de Pastef moom la wax. Tey wax na lépp. Jalousie bi tey wane na ko ci Sénégal yépp. Nit la bu toog mer meram bëgg ko sippi nit ñi di wax waxoon yi mu wax mu koy weddi. Ousmane Sonko falatu ko ci 10 jours. Guide de la révolution amul dara amul. C'est un homme foutu. Sonko bina la Sonko bina la.
Ziguinchor Sonko bina la. Alhamdulilah ala kulli haal. Gars yi maa leen di ziar bu baax a baax, di leen nuyu, di leen Merci.
Delloo ziar, delloo ziar fii.
Pape.
Ousmane Sonko, merci beaucoup. Ousmane Sonko, merci. Yàlla na ko Yàlla defal jàmm.
Waaw Antigor May ma 30 secondes ma jox la, xam naa ne bëgg nga jël.
Boy boy Dimbali ma rek boy, boy fii si daanaka la ma jox ko. Après nga ñëw.
Waaw, damay jox 30 secondes Antigor.
Waa ñëwal.
Tey dañuy bëggee ci kaw panel yi. Lañ doon wax yëpp ñi ngi naan da ngeen soxoree nit keeg yooyu, tey feeñal na ni waxu soxor yooyu.
Barke Alxuraan, ñun liñ doon wax ci panel yëpp la tënk moom tey wax ko.
Tey la jàkkaaroo askan bi yëpp wane ni dafa soxor.
Wane ni ki ko tànn parmi tous les militants, ñëpp toog, mu tànn ko ni kii la. Taggee ko nu ne ci vidéo yooyu mu def. Jënn ànd ak moom campagne ak moom. Ndekete jukko bii la yor te moom nag waxoon na ko ah Bassirou Diomaye Faye yàgg fàttali ngeen bi waajoo di wax ni Bassirou Diomaye Faye nee na gis na iñaan ci moom, da koo bëgg a xeex. Xeex na ko waaye malheureusement réussirul. Ba léegi dafa nekk nit ku soxor, dafa nekk nit ku iñaan, nit ku dul reconnaître grandeur nit. Mi ngi wax projet bi, mais defe naa xamul luy projet bi, te xam naa bu ma jëlee ci parole dinaa gën a ñëw ci lan mooy loolu. Donc gars yi
Di nga ñëw fii tey, xoolal bu la neexee sax ñu toog ba 4 heures.
Non.
Après man ma dem tëddi suba, dóoru ma dew ma fenn. Tey Coolu waa gàlle bi xanaa dinañ ma jégal loolu.
Mi ngi noonu.
Léegi fils wuy ma encore ñëwal, balaa ngay ñëw xaaral ma may la fi benn action. Merci beaucoup en tout cas fils, dugal loolu laa la dugalee, ñëwal.
Ni ma kiiwee nii am na solo, waaye man li ma neex rek mooy Jomaay. Biñ ko nee Jomaay, yow lan moo la bàyyi ci coalition bi ngeen te sachant que yow Pastef nga bokk, mu ne ngor ngor ma fa bàyyi ngor. Waa léegi yow nan ngay goree ci coalition boo xamante ni bërki démb la nga bàyyi sa parti, sa parti ni la yow da nga leen war, nga jóge ci lool ni man ngor moo ma bàyyi ci coalition boo xamante bërki démb laa yaa ànd ak ñoom. Man loolu mooy sama question, ngor. Loolu amul cohérence, amul cohérence. Man Diomaye moom
Di ko teel na comprendre affaire bi de.
Man jëriñ boobu laa comprendre, wallaahi lu comprendre bu ko en fait ñuy wax noppee guñu. Diomaye ñëwaat ci Sonko nekk musul nekk guide de la révolution. Waaye yow ku nekkul guide de la révolution, d'accord, mais dafa joxoñ yow, joxoñ moo la faral Diomaye, joxoñ yow, joxoñ moo la fal.
Campagnal ko 10 jours.
Yow moo la joxoñ, yaa ngi sa sikki mu ba yàq, ñu jàpp la, sang la, reg la, defal la. Xoola ñun bi la tegee suñu bëtu garmi yi nga rafetoon, bi ñu teggee suñu bëtu garmi yi ci yow, yaa ngi mel ni lu kenn xamul. Diomaye tey yaa ngi ñuul ñaaw, kenn xamul, amatoo charisme, amatoo beauté. Ñoo teggi suñu bëtu garmi yi ñu doon xool ci yow. Ñun rek xajuñu si yow, waxuma la Ousmane Sonko mi ngay jéem a tëkku. Yaa ngi ñëw rek parce que yaa ngi naan waaw sama premier ministre su ma gisatul lu ma doy si moom, ah dama koy fal sama koy folli décret. Yaa ngi ñuy junj ñun nag, loolu ñu ngi koy xaar. Loolu sax moo ñu gënal. Boo defee loolu day gën a neex, ndax ñun opposition sax dañu fi
Booy fils ne ko pare nañ lépp ñun, wax ko loolu.
Dañu pare fi mu toll nii. Loolu kese laa amoon lu ma lay wax. Fi mu toll nii kenn merul da yow xam nga yaa ngi naan nit ñi bu leen mer, bu leen jox. Wallahi nit ñi dañu kontaan parce que dañu xam waaj ñi ngi koy mi ngi gën a samp samp bi daf ñu arrangé parce que ñun ay xeexkat lañ, ragaluñ loolu. Loolu kese laa amoon lu ma wax. Maa ngi wàcc gaay, maa ngi ci suuf yi toppate. Jaajëf.
Rafet na sama ndar-ndar bi, jàmm ci yow ju bare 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 bari. Kii.
Pape, may ma 2 minutes rek.
Waaw.
Xeexuñu.
2 minutes damay waaj.
Xeexuñu, xuloowuñu, rayantewuñu, defuñu dara. Dañuy focus ci
Ñun daal lii lañ wax fils de fii xaar ma may la bi, jëlal bi. Waaw, ñun lii lañ wax.
Way kii ruube lay bañ, ruube lay bañ, sa waa ji ruube lay bañ, day mer. Day ruube.
Ay Boy fils, bul yàq samay affaire.
Ruube lay bañ.
May ma loolu.
Day mer, ruube mi ngay bañ.
Grand.
Dañuy ruube de ak Seydina Muhammad, ruube mi ngay bañ.
Tey fii la ñuy toog, wala tey amul liggéey suba. Ñun am nañ temps, ku bëgg a tëddi demal nelaw yi. Fii la ñuy toog di wax lu ñu neex. Boy fils ñëwal.
Ruube nga naan fii la xale jaar.
Grand bi non ba joxal grand bi. Joxal grand bi après ñu. Ira maa ngi ñëw ci yow, mayal grand bi rek neen da am lu mu.
Bon, ñu ngi Non, 2 minutes rek, damay def benn alerte rek pour prévenir nit ñi, parce que il faut faire très attention, parce que gis naa ñu commencé def seen panel nekk Sénégal di wax nii, parce que tamit bon, on a un combat devant, bu leen saraxe seen bopp. Soo leen amee def leen attention quoi, parce que nit mën na mer nekk wax dara Diomaye. Les chiens de chasse sont lâchés dans les réseaux sociaux, hein. Faites très attention. Ku ci dof dof lu bañ jàpp nag yaa saraxe sa bopp, parce que lii man Diomaye jaralu ma sax may wax, parce que man j'attends 2029. Discours bi je l'ai même pas regardé, parce que man soxlaatuma dara ci moom. Léegi nag lenn mooy problème, il a.